Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem kilifa yi Touba ca Kanam yi fi teew ak mboolem kilifa yi fi teew ñëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Sëriñ Abdou Khadir Mbacke, di ko ñaanal bu baax mu yàgg fi te wér. Di nuyu sëñ Fallou Mbacke Jumaada, di nuyu sëñ Baara Mbacke bii nga xam ne moo jiite massification, di nuyu sëñ Balla Mbodj, di nuyu mboolem kilifa yi fi teew yëpp rek. Sëñ Cheikhouna Mbacke Doyole ñu ngi koy siyaar baax a baax, ak sëñ Cheikhouna Mbacke Omar, soxna Bintu Saar ak soxna Bintu Mbacke. Su ko defee mu yóbbaale mboolem nuyoo soxna yi fi teew ñëpp rek ak góor yàlla yi fi teew ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di wax ne kàddu yi kàddu yu sant la, kàddu yu ngërëm, kàddu yu xol bu sedd, ndax ku liggéey 12 weer ànd koog mbooloo moo xam ne dañ laa wóolu, jiital la, teg la ca kanam te moto dara. Fu ñu tuddee ànd liggéey Serigne Touba, tudd soxna Ndikku Bey, soxna Aram Soog, soxna Mbayang Jum, te ñun doonuñu dara loo xam ne ay dongo yu tuuti yu xeebu lañ. Loolu nag ñu koy sant Yàlla bu baax a baax, di sant Serigne Touba bim ñu xiiree ñu dugg ci liggéeyu Serigne Touba bii di Touba ca Kanam. Te Touba ca Kanam ku ci bokk doo ko réccu, ñàkk ca bokk la ñuy wax, waaye képp koo xam ne dugg nga ci Touba ca Kanam doo ko réccu. Ndax Serigne Touba laa doon liggéeyal ba samay moroom raw ma, nopp mësu koo dégg, bët mësu koo gis, te kenn du ko gis ilaa yow mi diini. Kon liggéeyub Serigne Touba bii di Touba ca Kanam nañ ci laxasaayuwaat, takkaat suñu ndigg, góorgóorlu ci bu baax a baax, te xam ne dara nekk fi lu liggéeyal Serigne Touba. Képp koo xam ne yor nga mbootaay, ñi ngi lay soññaat bu baax a baax, mbootaay ga nga jiite nga soññiwaat ña nga boot, ñu góorgóorluwaat bokk ci Touba ca Kanam. Te xam ne ni ma koy waxee saa su ne rek, ku demut ci àllarbay sëñ bi dem ci dibéeri firaaw na, te natti àdduna yi rek nga bokk ci, te bokkoo ci mbootaayu Serigne Touba gii di Touba ca Kanam, dama ne loolu wóorut, loolu wóorut. Te bu ñu nax suñu bopp, ndax mbootaay goo xam ne mat na 400 nit la fay génne par weer matul 20,000, loolu nañ ko xoolaat bu baax a baax. Buñ ne natt nga natt ba mat, ñu ne ndawtal nga ndawtal ba mat, ñu ne Touba ca Kanam nga fas sa xaalis delloowaat, bu ñu nax suñu bopp. Serigne Touba ku ko lebal ker mu fay la gudd. Nañu góorgóorluwaat ci liggéeyu Serigne Touba bii di Touba ca Kanam, te xam ne loolu rek fi nekk. Koo xamante si nii ne fekke woo gasum raay bi, fekke woo defarum jumaa ji ba mën caa sasu, comme ni ko sëñ Moustapha Mbaye di wax rek, sasul ci Touba ca Kanam. Te xam ne Serigne Touba kat li muy laaj yomb na, mbootaay ak Serigne Touba gi wax dëgg Yàlla jëfegut. Weer 1000 Touba jëm ca kanam, weer 200 boo koy xool bëccëg 7 dërëm la, weer wi yaa ngi am 210 dërëm. Loolu ku ne bëgg naa Serigne Touba, fonk naa Serigne Touba, yaakaar naa Serigne Touba, war na la koo jaral. Kon nag nañu lax saayu bu baax a baax ci liggéeyu Serigne Touba bii di Touba ca Kanam. Ñi ngi sant kilifa yépp di leen gërëm, waa ànd liggéeyal Serigne Touba ci njiital soxna Mbaye Dioum, ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ndax ay collecteurs yu jàmbaar a fa nekk, saa yoo wootee ñu wuy si la, boo laajee ñu jox la. Loolu nag wax dëgg Yàlla yombut. Ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax, di sant suñu kilifa yi muy sëñ Fallou Mbacke Jumaada ak sëñ Jili Mbacke, ndax moom damay wax ne ñoom kilifa yépp buñ defoon ne ñoom ci biir Touba, réer gu bari ak sànk gu baree baree bari dina wàññeeku, ndax lépp lu ñu man ci dimbale nit ñi, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim, ña nga ca loola. Saa su ne dañuy woote fii ay ndaje di yee nit ñi, di leen gindi, di leen teg ci yoon wu jub. Loolu nag moom la borom dëkk bi bëggoon, muy Serigne Touba.
Ndax bu ne Touba ci Kanam ñëpp la wax, waaye fédération ànd liggéeyal Serigne Touba nag mooy ñi ñu doon lim fii, muy ay collecteurs yoo xam ne kenn ku nekk dégg ngeen quartier ba mu dëkk ak quartier yi ni ñu soriwantee, ñu wóolu ko, doyloo ko, nangoo topp ci gannaawam, te kenn mësul na cam. Loolu nag ndimbalul Yàlla la, ndimbalul Serigne Touba la, waaye du jàmbaaru doomu aadama. Ndax njiit lu jiite ay nit at ba at ma jeex te déggoo kenn ku ko sikkal, loolu njàmbaar kese mënu koo maye. Waaye kenn ku nekk nag xol bi la Yàlla jox ak jikko ji nga yore ci la Yàlla sukkandiku boole la ak nit ñu mel noonu. Nee na kon mu ngi ciy sant Serigne Fallou mi nga xam ne moo ko jiite woon ci kanam mbooloo mi, te xam na ne moo ko taawul yan bi. Waaye mu ngi sant Serigne Jiile mi nga xam ne moom la ko booleeloon, mu tette ko, teg ko ci yoon, ñaanal ko, boole ko mbooloo mi ba tax lii mën a am. Kon képp koo xam ne dégg nga fi sa tur ak mbootaay goo mën a bokk ak quartier boo mën a jógee ci Touba ak foo mën a nekk ci Sénégal, xamal ne soxna Mbaye nee na sant na la, gërëm na la. Ndax dégg ngeen ñu tudd fi koo xam ne ma nga nekk ba cëy cëy versé fi xaalis bu bari. Loolu nag ak doyloo la, ak wóolu ak yaakaar. Su fekkoonte ne doxe woon ne nee na duñ ko wóolu, duñ ko doyloo, duñ ko yaakaar. Kon yaakaar jooju ñu am ci moom, nee na mi ngi koy delloo ci yéen, xam ne seenu njàmbaar ak seenu Pastef ak seenu bëgg lu baax moo ñu may li ñu am. Ndax Daaru Xaddim rek la ñuy tudd, waaye liñ tudd fii ci ay quartier, boo seetoon ñi ci bokk ëpp na 80 quartier. Suñ ko mënoon kenn ku nekk nii soxna Aram yore woon liste bi dañ koy toppee tudd la, waaye dafa guddi te kilifa yi dañoo am yeneen yitte ñu war a doxi. Kon nee na mi ngi sant ñëpp, kenn ku nekk mbooloo ma nga jiite, boo demee nga jottali leen cant gi, ñaanal leen Yàlla, xam ne liggéeyal Serigne Touba nag Dañ koy wax ci kaw nii rek, waaye liggéeyal suñu bopp la. Ndax képp koo ci xam ne xamoon nga ne lii ngay def doo ci am dara ci ngërëm, doo ko def. Kon kenn ku nekk yaakaar nga ci ngërëmal Serigne Touba, yaakaar nga ci ngërëmal ñi nga ko bokkal ñëpp. Ngërëm loolu nag Yàlla yaakaar tas, te kenn kenn ku nekk am na yàqin ci ne liggéeyal Serigne Touba ngir Yàlla desu ko def di ci am rëccu. Liggéeyal ab jullit rek desu ko def ngir Yàlla di ci am ak rëccu, waxuma la ak liggéeyal Serigne Touba.
Ñu ngi yëkkati kàddu ci turu Sëñ Fallou. Yàlla daa dogal fan yi mu ne fale ca tool ya, waaye di bàyyi xel lool mbooloo mi ak liggéey bi.
Sëñ bi di wane ne am na xol bu sedd guyu ci liñ jot a dégg ak liñ gis, di lépp dellusiwaat ci liggéey Sëñ Tuubaa. Ñu ngi sant bu baax ñi nga xam ne ñoo ànd ak Soxna Mbayang, di ay jàmbaar, di borom yi pas-pas, ndax seen jataay bii kat, soxna yi, day firnde ne li ngeen jaayante Sëñ Tuubaa dëgg la ci yéen. Ndax am na ci ñoo xam ne fañ nar a ñibbi fu sori la doon, mën naa am sax foofu courant ba àggagu fa, waaye ñu ngi toog ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, kenn ku nekk noo ci yëngoo rek, sag pay bu ñëwee Yàlla na kawe njort ci barke Seexul Xadiim. Kenn ku ne li nga ëmb ci sa xol, Yàlla yaa ko gën a xam ginnaaw Yàlla. Ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal la ci lu kawe njort, ci lu baax, ba li ñu yéenee ñun ñëpp suñu digg ak Sëriñ Tuubaa, sunu fan Yàlla fekk ko bañ defee ko nañ ko bëgg, te Yàlla suñu borom nangul ñu ko, barke Seexul Xadiim. Touba ca Kanam de yaakaar la joo xam ne yaakaar yi murid yi la, muy loo xam ne kenn amu ci sago, ngir lu mel nii musta am ci bi yoon sosoog léegi. Kon day firnde ne Sëriñ Tuubaa Yàlla nangul na ko liggéeyam. Ndax li firnde ne Yàlla nangul na ko liggéeyam mooy lu jamono di gën di dox, sunu borom di gën di wane ay mbiram. Kon ñun ñi ànd ak Sëriñ Tuubaa, sunu xel war naa dal àdduna ak àllaxira. Soxna yi nañu jàppaat. Soxna Mbaye, sëñ baa ngi lay beral ak cant. Xam nañ sa pastéef, yaag ñi nga àndal, soxna Ndikku, soxna Nogay Jóob, soxna Aram Soog ak mbooleem ñi nga seqal liggéey bi. Yaa ngi ci sa néegu sëy di sëy, teewut fu ndaje am nga ànd ak ñi ngay àndal dem, bàyyi sa kër, bàyyi sa njaboot, yaag ñooñu nga àndal ak ñi nga xam ne ñoom ngeen bokkal liggéey bi.
Bu ko defee ñu nuyu ñi fi teew ñëpp nag, sant leen, gërëm leen, di yëkkati kàddu ci turu Serigne Abdou Lahat moom Serigne Abibu mi waroon a yëkkati kàddu ci turu Serigne Abibu. Kon xam ngeen ne loolu moom dana jafe, waaye ginnaaw ndigal la, kàddu yi du doon daanaka du génn kàddu yi sant, kàddu yi cant ak ñaan Yàlla ak sàkku ci kilifa yi ñu dolli ñoo ñaanal. Xam naa kàddu yi nga xam ne Serigne Abdou Khadir Mbacké ñoo ngi koy ziyaare bu baax a baax ci ab taxawaayam, kàddu yi nga xam ne doon na ko yëkkati te muy yu ama am solo, ndax ndaje yu mel nii, Pastef bu toll nii yombut, te day occasion boo xam ne bari na ñoo xam ne buñ ko amoon danañ ko jariñoo ci wet yu baree baree bari. Waaye Touba ca Kanam nag jamono bu nekk daa war di joyal xalaatam di ko jëme ci jariñ ñi nga xam ne ñoom ñoo am pas-pas akuk dogu bay daje di dajale seeni addiya di ko liggéeyale sëriñ bi. Loolu moo tax li Sëriñ Abdou Khadir doon wax léegi am solo lool lool lool, te ñu fexe ba jàppandal gi nga xam ne am na ci tamit tawféexi sëriñ bi, mooy jàppandalu nit ñi nangoo daje di liggéeyal sëriñ bi, daje di dajale ay addiya, ñu fexe ba sol ci biir leneen njariñ loo xam ne day dolli ko waat ci ñi nga xam ne ñooy daje di liggéeyal sëriñ bi, mu bañ a yem rek ci daje joxe xaalis. Te mu wax ci nag ñu jàppalanteeg ñoom ci ñu yokk seen xam-xam ci wàllu diine, muy pàcc bu am solo boo xam ne mooy jiitu ci dundu doomu aadama.
Waaye warees na cee bàyyiwaale xel yeneen yeneen yoo xam ne sëñ Baara, kilifay Touba ca Kanam yi, soxna yi seen Pastef bii nu amee ba fas yéene ànd ak Touba ca Kanam, warees naa fexe ba di leen jariñ ci yeneen anam yu baree bari. Bokk na ci yooyee lu mel ne ay xeeti formation, jàppalanteeg ñoom ci ñu yokk seen xam-xam ci li nga xam ne ci la ñuy xëy di ci yëngu. Li ëpp ci ñoom ñoo yor kër yi, li ëpp ci ñoom bu ñu xëyee ñooy dem ca waañ ya, ñooy dem marché, ñooy dem ca waañ ya, ñooy togg, ñooy yàq, ñooy raxas. Waaye loolu da cee bari loo xam ne xëy dem marché, nduggi, ñëw togg, yàq, li ëpp ci ñi koy def dañ koo donne ca seeni wayjur, seeni wayjur donne ko ca seeni wayjur, ñu donne ko ci seeni wayjur, muy lu am am solo. Waaye mbir léeg-léeg loo jàpp ne nii lay demee, bis buñ la ca xam-xama nga ca wet ga, xam-xama nga ca wet ga jege lool, te buñ la ci dimbali woon mën nañ la caa dolli loo xam ne danga naan ndekete lii ni ma ko baaxoo woon a defee ay at, lii a gën a yomb, lii a gën a jàppandi, te lii moo ëpp mujj te moo ëpp wàccuwaay. Loolu moo tax formation dafa am solo ci wet yépp. Kon noo ngi dellu di sant sëriñ bi, di sant kilifay Touba ca Kanam yi, waaye di sant bu baax a baax soxna yi nga xam ne ñoom ñooy Touba ca Kanam. Soxna yi ñooy Touba ca Kanam. Ni Yàlla dogalee soxna yi doon kër yi, nga xam ne kër yi bu ñu koy wax soxna yee tax, bu ñuy wax famille, ndax baatub famille sax xëy na ci tubaab dafa jege ak femme. Kon soxna yi bu ñuy wax soxna yi kër yee tax, waaye bu ñuy wax Touba ca Kanam ak doxinam soxna yee tax. Kon ci turu kilifa yi noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm, noo ngi leen di ñaanal ñaan ga sëriñ bu mag bi dénkoon sëñ Mbay Jaxate, ne ko woon booy ñaan Yàlla da nga naan ko: yow borom bi, yow mi nga xam ne yaa xam njariñ, yaa am njariñ te yaa mën a maye njariñ, Yàlla na nga nu may njariñal àdduna ak àllaaxira. Daan ne ko Yàlla képp moo xam njariñ, Yàlla képp moo am njariñ, Yàlla képp a mën a maye njariñ. Kon Yàlla nañu Yàlla boole defal njariñal àdduna ak àllaaxira.
Day mel ne jotaay bi mi ngi ci càppandaw gi ngir mat. Soo ko defee soxna Mbaye ni mu àndeek soxna yi la àndeek aw góor ñu pësteefu ku mel ne Baye Thiam, sëriñ Bachirou Thiam mi ab sëriñam, sëriñ Baan Ñas, sëriñ Alaaji Mbay, Modou Diop ak Modou Mbuub ak Modou Mbay ak mboolem association yi nga xam ne ñoo ànd ak moom ak waa Jazbul Xuloob, di ay xel yu jàmbaar yoo xam ne cinq la cinq la fu ñu jëm ñi nga ànd ak ñoom. Kon kaddu yi foofu lañ koy tënk mu jëm ci sëriñ bi. Soo ko defee nag ñu jox suñu Ahmadou Khadim Jaxate mu am nu mu def ak mbooloo mi bala ñoo yegg sëriñ bi ngir yëkkati jotaay bi.